Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla sunu Borom, Yàlla bu mu bindal kenn bàkkaar ngir man. Ginnaaw loolu, ma yëkkati ay kàddu mu jëm ci ñi ma bokkal pas-pas ci yoon wi. Mbokk yi, ndax jotul nag ñu def ab taxaw seetlu ci sunu pas-pas, ci sunu digganteeg sëriñ bi? Dama gis kenn ku nekk ci ñun jàppe boppam professeur buy jàngale ak taalibe, ba mel ne sax sunu sëriñ yi ñu yaakaar te ñi leeri sëriñ bi ñoo leen gën a xam yoon wi. Bokk yi, sunu maam yi day ni ñu ànde woon ak Sëriñ Touba mooy ba am ndam, ci laa bëggoon ñu dellusiwaat si te moytundi ko wax ju bari ji. Sunu maam yi de, ñoom kenn ku nekk fa nga féete woon sëriñ bi, am ñag nga fa doonoon, ba lenn luy ruur sëriñ bi du jaare ci yow. Léegi nag damaa gis ñu ñoo xam ne, wala boog ñun ñëpp ñu maase di dal ci sunu bopp, di weer sunu bopp, ba yoon wi sax kenn mënatu cee yëkkati kàddu, ndax ñi lay tontu ñëpp ci biir yoon wi lañ bokk, te di la jàngal ak taalibe, te boo demoon ca daaray taalibe ya, mën naa am sax doo leen fa fekk. Bokk yi, ndax tax jotut nag ñu taxaw seetlu yoon wi? Lu neex waay def ci léegi, lu neex waay def ci, ba kii nga xam ne moom laa leen di bëgg a digtal, muy Omar Diagne. Li muy wax, waxu ko benn yoon, waxu ko ñaari yoon, waaye goog ñetteel gi maa tey lay doon. Bala ma ciy sori, damay bàyyi ngeen déglu ay kàddoom. Su ko defee, ma dellusiwaat ak yéen ci sama laabire.
Donc dama ne comprendre leen lan moo xew te ngeen bàyyi dof doflu gi. Ñu ñuy wax dafa leer nañ, waxantuwuñu te xam nañu baax la ñuy wax. Donc man dama ne nag lii nag ab yëpp nag lu tax mu metti ma, je vois benn impuissance ak benn petitesse de l'État. Man état bi moo metti, ndax lii yëpp su amee si dëkk, dañoo war a tiit. Ñun ban dëkk la ñu nekk? Dañoo war a tiit. Lu tax dëkk bi ñu nekk mu am ay intouchable? Lu tax trafic yi di am, moo xam faux billet la wala foofu wala sax yenn yi du ay faux billets, c'est de bons clichés, du faux billet. Ku xam la mooy faux billet, waxuma ko faux billet sax, mais billet vrai la, mais billet bi jaarul yoon. Maanaam fi circuit yi muy jaar, c'est des gens yoo xam ne da ngay jege nguur. Sénégal, c'est une plaque tournante de la mafia. Lii c'est un fait ci trafic, ci drogue. Mais chanvre indien beeg yëpp fan lay jaar? Fan la gën a takkarnaase? Dans les zones de non état, zones yi nga xam ne état bi amu fa accès. Demal au-delà de Porokhane, un douanier dafay dàq ji un trafiquant. Kooku su duggee Porokhane, douanier bi amul droit topp ko, day rebrousse chemin dem yoonam. Un trafiquant dafay jóge ba Guinée, dawal camion doo ko biir Touba, douanier bi amul droit topp ko biir Touba. Touba ak Ziguinchor, jege Ziguinchor ba nga xam ne daf si am ay zones yoo xam ne ñoo jàpp ne dafa am ay mine wala dafa amul paix wala amul nangam. Zone yu yëpp zone la yoo xam ne état bëriw fa, état du fa présent bu baax, mënul contrôler trafiquants yi. Foofu la ñu nekk laa wax.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo noonu. Xanaa nit ku yëkkati ay kàddu jëme ko ci moom, ñuy nattable man ngay wax ak mënu may wax wala waxuma, nga dem ba àgg nag tuddal sa bopp aw tur, wax ne waxuma la xaalisu faux billet, waaye dama lay wax na ñoom seen xaalis yi ñuy am te lewut, nga xam ne fañ koy jële lewut. Boo ko waxee nag, jàppal ne màggalu Poroxaan gi mu tudd ca la bokk, lañ yóbbu Poroxaan lewut. Jàppal ne Touba gi mu tudd, université bi ñuy tabax, xaalis bi ñu ciy dugal lewut. Jàppal ne Masaalikul Jinaan, xaalis bi ñu ko tabaxee lewut. Ndax nee na xaalis ya fay dugg mooy dëkk yi nga xam ne état amu fa kàddu gam fa war a am. Loolu ay tontu la ba tuumaal nañu nee na xaalis yi fiy dugg yëpp dara baaxu ci. Mbokk yi, kii mooy Omar Diagne. Ana ban wàccuwaay wala ban taxawaay wala moom mooy kan ci réew mi, wala ñun ñi nga xam ne ñun la Sëñ Tuubaa di sàmmloo yoon wi, ana ñu ñan ñun, ana ñu? Mbokk yi, yemut ci Omar Diagne. Yaakaar naa ne lii Omar Diagne bu dem ci ku dem ci site internet yi, da nga fa fekk ay vidéo am, te ci maa tey la koy waxee. Benn ma jàpp ne Omar Diagne moo ñu yeb, wala ki ko dalal di wax ak moom moo ñu yeb, wala organe bi mu koy waxee moo yeb yoon wi. Mbokk yi, yoon wi ñun ñooy kan ak ñun ñooy ñan, ak ana sunu àndandoo, ana sunu doole, ana sunu gëm Sëñ Tuubaa, ana sunu delloo njukkal Sëñ Tuubaa, ba tax lu neex waaye mu teg ko ci kaw yoon wi te jàmm rek a ciy mujj. Mbokk yi, ma ñëw ci beneen vidéo. Déglul Oustaz Lamine Sall dëkk ca Louga, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko dal ko ci kuréel boo xam ne yoonam nekku ci moom. Xam nga ne buy wax bay wax ne ngóor jigéen yii kat xeex leen, xeex kuréel bi nekk ci biir tariixa bi te duñ julli duñ woor moo ko gën a jaadu. Mbokk yi, Lamine Sall mooy kan?
Sunu ñàkk fayda ak sunu nooy ak sunu ñàkk a nekk benn te Sëñ Tuubaa benn la woon ñu moo tax kii ñemee wax loolu. Wallaahi, waaye bu ko waxoon ci kanam sunu maam ya, dee nañ baa mu dee moom. Mbokk yi, am murit su fekkee ne bakkanam a ko gënal Sëriñ Tuubaa, war naa ñag Sëriñ Tuubaa ba li ni ci biir ñag bi dara du ko ruur. Te ñun nag romb nañ ñu, ñun ñi doon ñag àgg ci biir ñag bi, buñ leen wax dara ndax ñi leen doon ñag ñoo yaafus. Mbokk yi, bokk nañ bokkal ñun bokkal réew mi. Déglu Lamine Sall, kàddu yi mu wax bala ñu ne dañ koo tuumaal.
Ànd ak nag sëñ Maodo, góor jigéen a tane ku bàyyi julli nag.
Fuuf, waaw, wax dëgg Yàlla.
Góor ji, mais lu tax maa ngi dégg ñu naan am, dégg naa ko naan waaw, bu ngeen fexee ba lii sax ci Sénégal, bu ëllëgee lu ngeen di laaj sëñ Touba? Sëñ Touba bu leen laajee lu ngeen koy laaj? Ñun sëñ Touba liñ koy préparé laayil kay te xamuñu nuñ ko koy laajee. Lim wax ci Tazawudu Sixaar, wax ko ci Majmuu Nurayni, nee na ku dul julli, boo takkee doomam, dog nga kóllëre gi doxoon sa digganteeg sa borom.
Sëñ Tuba.
Ci mi ci Majmuu Nurayni, boo doon ci page numéro 32, nee na ku dul julli, boo jàkkaarloog moom belli sa kanam te ñaggal njëggaloo sa kanam, belli sa kanam.
Maanaam nga bëgg.
Yaa ku màbbal kaaba gi yéen a yem. Sëñ Tuubaa nee na ku dul julli nga bokk ak moom ñam, Yàlla day wowal sa xol, parce que am na ay poson buy génne ci wey yi. Poson boobu boo ko lekkaalee, Yàlla day wowal sa xol. Kon ñun Sëñ Tuubaa liñ ko amee lay ka ëllëg yomal xiyam kay mooy mu ñu lu tax ngeen doon seetaan am mbooloo moo xam ne nee na ñun julli du ñu julli.
Mbokk yi, ñoo jot a déggandoo kàddu yi Lamine Sall yooyu. Pourtant kàddoom yu bon yu ñaaw yii de yëkkati na yeneen kàddu yoo xam ne ñoom ñoo bokk ci réew mi, te buñ doon seet mën nañ leen a fukki ci réew mi wala ba juróom ci leen ci. Waaye ba mu yëkkatee ay kàddoom, ñoom dañoo jóg taxaw saafaraal ko seen bopp, ba sax mujj na njiitul réew mi yëkkati ci ay kàddoom. Te ne mosuma dégg lu ñuy wax yoon wi loo xam ne kenn ku ne ci état yëkkati nga ci sa kàddu. Mbokk yi, ndax ñun buñ ko wax ne ku am kuddu doo lakk, waaye nag ku amul kuddu faaw nga ruur sa loxo nag ci biir ñam wi, lu mu tàng-tàng nga xam ne loolay sa sens. Mbokk yi, lii nañ ci taxaw, dafa war a saafaraw, ndax Sëñ Tuubaa kat lebaluñu lii. Kon liñ ko faye ak ngoreet rek la mën a doon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.